Dem ba mu tàggoog sagoom, nga yàq sa xaalis, yàq sa xaalis ci yoonu Iblis. Yow nga perte sa temps, nga yàq sa temps ci yoonu Satan. Yaa ngi dugg ak génn, yaa ngi def def lu ne, yaa ngi dem fu ne di jéem lu ne.
Àdduna baa ngi nii, dangay dox diis te moso yenu, waaw, di nekk ci naaj te doo mosa keru doom yaaye. Nga ñàkk doylu, Yàlla may la nga di ko sante, waaw.
Man daal lii poussière na.
Su ndox tuuro am mbàkka fay dees doom yaaye.
Yàlla metti na. Ah.
Doom yaay, li romb gën na metti li dees, waaw.
Charge.
Bul topp sa nafsu, ndax ëllëg mën na laa lor. Yaakaar du tas, na nga wóolu sa bopp di ñafe. Ñàkk waaju doon lu tiis bilaayi. Bor say rakk roganti nga lu diise, waaw waaw. As benn doom si yaay teel a dëddu àdduna ndeysaane, waaw waaw. Yóbbaale lu yaay ji mësul xam. Foo de def na waay.
Aïcha, ça va?
Nga toog di raxas.
Boy.
Photo ma.
Waa kaay kaay.
Ay, photo ma nag.
Kaay, yaa talay photo, kaay.
Lu xewati?
Kaay rek.
Lu xewati rek yow?
Oyo.
Dangay dox diis te moso yenu, waaw.
Wuy ma.
Di
Waxoon naa lu si waxaat. Léegi il faut ñu waxaat.
Ci la.
Doo mosa keru doom yaaye.
Wuy ma, jot naa message sànq nii.
Ñàkk doylu,
Xam naa waxuma la ko woon sax, il faut ma leeral la ko. Dama am ay gars yu ma jëloon pour ñu defal ma ay recherche ci maire yi. Ba am na ku ma envoyé message xamal ma ne maire yi chaque mercredi day ñëw si marché bi jël si ay marchandises, kenn si maire yi nag, mais xaw ma kan la si.
Te yow yaa ngi ci loolu ba tey?
Waaw, mais nu ñu def?
Man de, comme li ma la waxoon rek, maa amatul jot di wër kenn. Gis nga man ku ma nëbbatu ku nekk ma réer la. Mënuma nag heure bu ma xëyee ni nekk ci seeni soxla di leen wër suba ba jant bi soo, amatuma sa jotam. Kader, man damay defar sama avenir. Mënuma heure bu ma jëlee sama décision nag ba commencé départ nga jël mairie tegal ma leen ma freiné.
Jaay.
Cette fois-ci moom du ma ñëwaat, non non.
Waaw, wuy ma, déglu ma.
N'insiste pas, du ma ko def.
Wuy ma, yow est-ce que da nga manqué dara?
Lu ma nam kon lu ma leen di doyee?
Sama maam lépp lu war si ñun jox nañu ko ba mu mat sëkk. Jooñu papa, jooñu yaay.
Moo tax waruñu leen.
Mais dañ ko desal leen moom. Tey jii fee mu tëdd na le pour mu tàlli fa, mission bu ma doxloo, il faut matal ko ba mu mat sëkk, te yow laa si war a àndal. Wax naa la ko chaque fois.
Cette fois-ci du doon man.
Wuy ma, il faut ñu ànd village ba, te dama la fi bàyyi parce que kër gi man ak yow kese fi nekk. Wóorum bàyyi fi yow kese, man yow, man ak yow, tànk ak tànk ba village ba ñu xooli maire. Est-ce que mën na nekk? Yow laay waxal de.
Pour ñaata fan?
Non, xaw ma ñaari jour lañ fay def, mais ñu ñaar ñooy ànd, du ma la fi bàyyi. Yaa gën a dëgër bopp nag, kenn mu laax loo def.
Baax na, xaaral ma préparé ko.
Waaw, da nga yow daal l'essentiel la nga jël yére yu bari parce que mu xam ko ñaari jour lañ fay def, dégg nga. Mu ñëw génn man ma wax.
Allo.
Baax na, jël ko amoon.
Ñu gën a concentré wu ci affaire yi parce que instant yi affaire bi li ci des yàggatul. Compétition bi dañ ko war a jël. Yaa ngi dégg, fecc gëm-gëm la rek. Affaire yi moom loo ci nekk rek, même booy jaay gerte sax, boo ko gëmee da ngay dem. Kon buñ ci nekkee dañ ko war a gëm quoi, ñu dem ceeg xam nga mooy loolu. Waaw, ndànk-ndànk, xam nga, jël seen temps, waaw, bañ a yàqamti dara. Yeneen cool ah. Voilà, man fecc lu nekk am naa ko ci, moo tax tey ma créé lii tey quoi, parce que lim nekk lim ma def dafa bari quoi, xam nga fu nekk yóbbu na ma.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Eh bébé. Ça va? Lu bees? Yaa ngi noonu?
Yaa ngi si jàmm.
Namm naa la. Yaa ngi cool. Eh eh eh, may leen ma 5 minutes ma ñëw ah. Waaw, am pelayel fii booy. De yaa ngi rafet.
Kontaan. Kontaan.
Bu raw kontaan laa def.
Baax na.
Billaahi.
Kontaan rek baax na.
Si li ma fekk nii moo métti sax, tey dama sonn.
Déedéet kay.
Sama élève mooy loolu, da ngay kërti kërti lijjanti fii, yaa ma gën a xam.
Mooy loolu, dañu xam dañu bëri affaire.
Ñoom laa doon yedd nii nii sax, xam nga ren dañu war a jël concours, mooy loolu.
Waaw, noonu la sax nag, dañ kaa war a jël.
Mais naa la namm de.
Yow itam ma yóbbaale. Ma yóbbaale.
Ma lay yóbbaale de, daf la fii.
Ñaar.
Nee naa la yaay sama xol.
Waaw, loolu dafa leer.
Moo tax moo toll yow laay xool. Du ay caaxaan.
Nga xool keneen ko dul man.
Non, dama lu ma wax sax, lan laa wax? Damaa juum.
Foo toll man ngay xool.
Damaa juum, baal ma, baal ma, Baal ma, baal ma.
Yow boo xoolee keneen ku dul man. May xam.
Yow yaay sama xarit, wuy ma, foo touché damay sëgg bëre. Bilaahi, yow duma la lëre.
Moo tax ma loo man. Ndax xam nga ni daa man sama xol la bëgg.
Wuy, mais Sall métti na.
Métti na moom.
Lii bu démb doon tey du ma ci dugg.
Tamit bul wax loolu.
Mais pourtant dama ne woon bu ma paree damay jaar gaale ni xool la, xoolaale xale yi.
Xol mooy gisee. Sama moom dama lii rek mooy loolu.
Nga pare rek Tey dama defal surprise quoi, ne xaaral ma dem xoole ko.
Sama xel bi nekk. Waaw, gis nga.
Pourtant xoolal boobu mi ngi laaj fii.
Waaw, mu ngi noonu. Xol Tamit.
Boobu mooy loolu, boobu xoolal. Boobu juste que tey dama bëggoon teel a libéré booy sax, moo tax ma teel a ñëw la moom. Ñu dóor vite fait, mën a xaaral ma jaar ni xooli Myriam, tey boobu laa bëggoon def.
Mais yàquwul ba tey de. Boo paree rek man ngaa def jaar.
Waaw, après.
Dama laa na mooy na muy pataaya pataaya pataaya.
Waaw, boo ba si kanam da ngay dem.
Rek ma daw.
Foo jëm?
Dama dem rek toog ne xaar la.
Waaw, baax na.
Maa ngi ba keroog ngay pare.
Waaw, mais waay.
Bisous.
Mais wuyu ma. Yaa ngi fa de.
Fii laa koy la mère bi rek, xam nga rek sama mère mënul comprendre ne Myriam laa bëgg. C'est-à-dire même su amee 10 doom aussi, man moom laa bëgg. Xëy na loolu la Yàlla dogal quoi.
Kër gi du ma fi génn centimètre, waxuma li ma la bëgg nga dégg ko. Nga ne bëggooñ yow la, xam nga ñun kan moo ñu bëgg baaba, loolu moo ñu intéressé. Yow nga bëggoñ ak nga ñàkk ñu bëgg.
Esprit nii dama ko bëgg a takk, mais mère bi nee na ma bu ci dal. Mais imagine loolu.
Ñaareel ba da ngeen a dox ba perte. Myriam moom mënuma koo bëgg, ndax ku taxawaalu geer bu da nga geer ko ba encaissé sa ñaari bii toog, du ma ko may sama doom mi xamul dara.
Ak sama diggante Myriam fi ñu toll, yow xam nga lépp, du ma la expliquer. Léegi nan lay def?
Lenn rek laa lay conseillé, yow mère bi yaa koy comprendre, bu mu la yàqal dara ak moom, comprendre, parce que moom moo la jur. Myriam nag dëgg la, yow da nga ko war a jàppale parce que Myriam instant yow kese la soxla, mais mère bi soxlawul nga koy jaayante ak moom doole wala leneen. Li ma lay conseillé mooy da ngay waxtaan ak moom ci njekk ak teraanga, comme que moom mooy mère, yow xale nga te moom moo la mag foofu, moo la jur tamit, loolu da nga ciy bàyyi xel bu baax. Yaa ngi comprendre, nga jéem wax ak moom ndànk-ndànk rek ba am li nga bëgg, mais foofu nekkee di jaay doole wala affaire yooyu day métti quoi, comprendre.
Non, dëgg la sax.
Faut nga jéem a waxtaan ak moom, wala mooy loolu, jéem a dalal xelam, xamal ko ne genre yow Myriam yow moom nga bëgg, te tamit Myriam dafa soxla sa dimbal instant yi mu toll, xam nga Myriam li muy dund gaale métti na trop.
Aïcha, man Myriam laa bëgg, yow xam nga loolu bu baax, xam nga suñu diggante. Man nag Myriam laa bëgg a takk, jaruma bañu ma ci dara, bañu ma ko ba génn kër gi.
Non, loolu moom du ci am. Yow instant boo génnee kër gi, mère bi fu muy desal, bul fàtte que ni mère bi yow rek la am. Man li ma lay conseillé mooy nga waxtaan ak moom, di ko rassuré ba keroog muy nangu, bul jaayante ak moom doole, yaa ngi comprendre? Loolu rek laa lay digal instant yi nag. Myriam moom jàppale ko, parce que yow xam nga ne Myriam yow kese la am, yow loolu leer na la ak ni mel ak famille, xam nga tamit dafa métti, yow kese la gis, yow dong jàppale ko bu baax. Mère bi tamit da ngay jéem waxtaan ak moom, naxtaan ak moom rek ba am li nga bëgg. Xam nga mère yi moom dañoo compliqué, mais yow daal yaa jéem a lii rek, comprendre? Loolu la rek day baax incha Allah.
Dinaa ci def li ma si mën.
Jéemal ci loolu daal bu baax.
Non, naa ci def li ma si mën, incha Allah.
Waaw, léegi loolu tamit bu mu tax nga nekk fii di xoolal élèves yi tamit, boo leen defee ñoom tamit dañuy jaaxle, mooy loolu. Waaw, tuuru après tum dee.
Ok, ñu gisante. Bon, gars yi mën nañ bàyyi ba suba, incha Allah. Demee ñu commencé.
Ay Koleya, noo mel noo jeexee nii? Koleya, fi metti na de.
Kenta, fii ay góor rek ñoo fi nekk, te man xam nga ne góor Yàlla laa.
Waaye mérité wu fii.
Li ma waxoon Marème bi mu fi ñëwee rek laa lay wax, fii jombul kenn, te li sama destin la, il faut ma def ko, il faut ma dund lii ba mu jeex.
Xoolal ni nga mel. D'ailleurs sax dara kii dem naa, maa ngi dem seen kër, tombeek justement ñu leen di génne.
La wax nii?
Leen génne kër gi, def leen comme ay xaj. Non, calme-toi, waxuma la ko pour nga nekk fii di am benn mine booy indi. Jàppale ma, waruma loon ko sax woon a wax parce que fi nga nekk nii waruloo am benn nouvelle bu bon, mais.
Mais ana ñu ñoom, ñu ngi si jàmm?
Je sais pas, parce que jël naa leen yóbbu leen ci Aziz. Aziz tàkkal leen comme xaj. Non. Je te jure.
Aziz.
Mais nanguwuñu woon toog. Aziz, c'est ce qu'il a fait.
Aziz ak li sama papa def pour moom yëpp. Aziz, man ay temps demoon naa ba foog ne suñu famille la bokk, ndax chaque jour da doon jóg suñu kër. Mais depuis suñu parents yi laaxu ba léegi man xàmmeetuma ko. Aziz, problème bu mu mës a am sama papa génn na ko ci.
Calme-toi.
Ana ñu ñoom léegi? J'espère que yaa ngi leen di dégg bu baax.
Maa ngi leen di dégg. En plus Man duma ci kenn ci ñi leen di seet parce que Ramza mu ngi leen di seet ñoom tamit. Mu ngi leen di wax, woo na ma téléphone, mu ne mu ngi leen di seet.
Eh, bul wax fii turu Ramza, dégg nga?
Mais pourquoi?
Ramza, lépp lu ma doon wax début bi ba léegi ay fen la. Ramza daf ma yàgg a gëm loolu, daf ma bëgg.
Non mais attends.
Eh, bàyyi maay wax. Ma gëm loolu noonu. Ma nekk ci ay tolof tolof bi ma duggee fii ba léegi Ramza gisuma ko benn yoon. Benn yoon. Man est-ce que xam naa Ramza lan la nekkee ci biti?
Non, non, non.
Moom xam na man lan laay daj fii nii, man coono bi may daj fii nii Ramza xam na ko.
Oui, man calme, calme, calme. Calme wul, li ngay def ni fajul dara, sa bopp ngay sonal. Est-ce que yaa ngi dégg? Ramza, da nga xam lan moo ko téye. Est-ce que nekkul di xeex pour sauver la ci biti? Si, si. T'en sais rien du tout, xamoo ci dara. Ma la bëgg nga dalal sa xel, jàpp ne Ramza mi nga bàyyi ci biti, même Ramza la ba tey. Nga dalal sa xel mi fii nii.
Changeons de sujet, dégg nga? Bul waxati Ramza fii nii, s'il te plaît.
D'accord, mais jàppal li ma la wax ci moom. S'il te plaît, bul am benn.
Bàyyil Ramza wala nga jóg nga dem.
D'accord. Ok, t'inquiète. Ñu bàyyi Ramza donc.
Je suis désolé. Man jégalu naa.
C'est pas grave, je te comprends.
S'il te plaît, bàyyil Ramza.
Waaw, d'accord, bàyyi naa ko.
Chef, ki pareegul ba léegi. Dafa war a dellu prison de.
Yàlla may la nga di ko sante waaw. Su ndox tuuro am mbàkka fay des doom yaay. Muñul doom yaay, li romb gën na metti li des waaw. Bu topp sa nafsu ndax ëllëg mën na laa lor. Yaakaar du tas, na nga wóolu sa bopp di ñafe.
Artiste.
Góor a nga mën a tooñ, wàcc nga.
Bon, wàcce moom may classe yi.
Yow doo changé mukk. Baax na.
Ah, te nga noppi bala ñu laa dàq. Du baax la ñam prof day daa mer de.
Nee nga daal ruube moo la neex. Yow dangaa fuuy léegi, xamoo loolu. Bu ma la fàttalee temps yi nga nekkee ci armée yi, sa kanam gi mel ni ceeb bu tooy. Baax na.
Oui, sama tey bul tax ma fàttali sa yuuxu yi.
Te waa jeex na. Yow moom xam naa ne.
Salut, salut. Góor.
Waaw, bëgg de.
Naka mu?
Jaaw.
Au revoir. Oui.
Tata.
Soxna si.
Ça va?
Naka mu?
Maa ngi nii rek.
Waaye mu ngi xeeñ neex. Loo togg?
Li ma togg moom sotti xam. Bu ma ko yekkee rek di nga xam lan la.
Surprise quoi. Ok. En tout cas démb salaire bi neex na trop. Dama lekk ba fër.
Bu tay bi moo nar a dàq nag. Waaw.
Instant yii moom gàlle bi nice, freedom, xam nga. Yaa góor a yeneen may wétali, vie de famille bu ma manqué woon am naa ko. Ça va quoi. Yal na Yàlla xeeb daal.
Alhamdulilah. Kon dañuy ñaan Yàlla rek mu musal ñu ci seytaane.
Amiin.
Ak pexe noonu.
Amiin.
Ñu noonu.
Et en parlant, fi may liggéeyee fële entreprise bi. Sama assistante bi waxoon naa dafa am jëkkër. Léegi actuellement nag mënatul xëy. Te nii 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 dama soxla assistante bu urgemment. Comprendre nga? Léegi yow, tu as le profil. Oui rek, am nga démarche bi. Après bu ko defee sax nga wàññi xolli beeg raxas yeeg ménage xanaa sonn.
Sonn ma, lii nga ma wax ni gëw ma ne dinaa ko mën de.
Yow waxuma la nga jox ma sa xalaat de, man dama la wax après da nga koy appliquer.
Waaye.
Xam nga.
Déglu ma, gëw ma ko. Lii est-ce que dinaa ko mën? Ah, nga xoole assistante rek.
Oui ma, añ bi xam naa ne dina neex. Maa ngi dem sangu. Tey suñu paree ñu génn tam doxantu à trois, dégg.
D'accord.
En tout cas ceeb bi neex na daal.
Yow lekk goo dinaa neex na, lii laay waxate ci sa bëgg lekk.
Bari xam-xam rek.
Teel a dëddu àdduna ndeysaan, waaw waaw. Yóbbaale lu yaay ji mësul xam. Fodé def na waay, Aziz nar ko dolli coono àdduna ci la mu.
Hey, mami.
Aziz.
Ça va?
Ça va bien.
Naka journée bi?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi cool?
Ça va, maa ngi.
Naka activité?
Ça va, ñu ngi fi.
Yéen a ngi ci kaw?
Ñu ngi si jàmm wa.
Ça va bien?
Ça va.
Naka xale yi, ñu ngi ci jàmm?
Ñu ngi si jàmm wa.
Waaw, d'ailleurs comme ni ma la ko waxoon la fois passée, moo tax ma ànd ak ñoom docteur. D'ailleurs ils sont les meilleurs dans leur domaine pour ñu ñëw jël si Fodé, interné ko, faj ko comme niñ ko waxante woon man ak yow. Loolu moo ma andi d'ailleurs, moo tax ma ànd ak ñoom.
Waaw, baax na. Man li ma leen di ñaan rek mooy nga ngeen veillel ma ci moom rek. Xam nga benn doom bu góor laa am. Instant bi moom sonn naa trop, yéen kese laa si yaakaar instant bi, ngeen jàppale ma si bu baax. Def leen ko comme seen frère rek. Incha Allah.
Rassurez-vous, dinañ ko jël comme suñu frère. D'ailleurs c'est notre domaine comme ni la ko waxee. Avant ça maturité.
Incha Allah. Incha Allah.
Ok, léegi moom ana moo ana Fodé?
Mu ngi si biir.
Mu ngi ci biir, kon mën nañ dem jël ko.
Waaw, dem leen.
Ok, merci. Allons-y, chef.
Eh gars, eh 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 yaay, eh yaay, gars, eh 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 ko yow
Def leen ko ndànk.
Pour le bien.
Def leen ko ndànk.
Moom di làkk français.
Def leen ko ndànk.
Vas-y, vas-y. Non, bàyyi ko, bàyyi ko ñu yóbbu.
Non, yaa yow yaa jàpp yaay.
Ñëwal, ñëwal. Xanaa yërëmu sa
S'il vous plaît. Dañ lay faj, dañ lay faj, dañ lay faj. Allez-y, eh, dañ lay faj. Allez-y, allez-y, allez-y. Allez-y.
Eh.
Non.